من الشيطان الرجيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samil alim min charri shaytaani lain rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi lazi lam yazal fi mulkihi qadiman, fi sultaanihi aziman, wa bi ibadihi raufun rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin imaamillahi almahdi almukarrami wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin alhudaatu almayamin wa man ixtafa athaarahum fi taalim wal irshad ila yawmi ddin. Amma baad, nuxayikum taxiyatan mubarakatan muattaratan islamiyatan, la wa hiya salaamullahi alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewalam, di ñaan mu dolli ko, di julli di sëlmal ci gën di mindeef ci ñaari wàccuwaayam yépp, démb ak tey, di Seydina Muhammad imaamillahi. Yàlla na xéewal ak mucc nekk ci moom ak mbooleemi saxaabaam ak ñay topp seeni jeexital ba keroog ñuy dajeek ñoom. Ñu amaat kontaante di ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne nii mooy seen émission Ndénkaaney Koor, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ba lépp luñ fi bëgg a wax rek mu doon njariñ ci ñi ñuy déglu ñëpp ak ñiy seetaan. Tey nag ñu ngi bëgg a waxtaan ak yéen ci lenn rek ci li nga xam ne nii mooy tarbiyatul awlaad, nga xam ne nii mooy yar xale yi, nga xam ni responsabilité bu mag la ci ki nga xam ne nii mooy nit ki. Nga xam ni Borom bi tabaraka wa taala xam gi mu xam ni ëllëg ku nekk di nga laaj sa àq ci kanamam, moo tax mu teel ñu see dànkaafu. Ndax dañuy wax naan suñu digganteeg suñu boroom amul benn jafe-jafe, ndax Yàlla buur bu bari yërmande la. Yërmandeem ëpp na li nga xam ne nii mooy bàkkaari jaam ñi akum njëggalam. Waaye fi coow li nekk kay mooy diggante nit ak moroomam. Moo tax segam Yàlla nekk ay bàyyi ma lay taxawloo ëllëg di jox ak ki nga xam ne nii moom lañ toonoon ci ñoom ñaar ñooñu, kon nit saful ñuy wax. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala daal di wax ni: yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen ñi nga xam ni yéen a gëm, mu ni xuu anfusakum, fekk leen seen bopp, wa ahlikum, ak seenu njaboot, naaran, sawara, sawara woo xam ni waxuuduha, lañ ko xambee lan la? Annaasu, ay nit, wal xijaara, ak ay xeer. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala nee na ngeen dimbali seen bopp, fekk seen bopp ci li nga xam ni nii mooy sawara sa nga xam ni nii ñu ngi ko xambee ay nit ak ay xeer, ngeen fekk ci seen bopp, waaye fegaale ci li nga xam ne nii mooy seenu njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni: ar-rajulu raa'in wa mas'ulun an raiyatihi. Maanaam waa ji de wala boroom kër gi de sàmm la, sàmm la ci li nga xam ne ni moom lay sàmm muy waa këram. Waaye tamit jigéen ji tamit, wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an raiyatiha. Mu ni ndaw si tamit, soxna si maanaam, moom it sàmm la ci biir këru boroom këram, waaye tamit responsable la tamit ca la nga xam ne nii moom la yor di ko sàmm, moo xam ca sëy ba la aju wala ca njaboot ga. Loolu Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Mu ni nag naka ngay yaree li nga xam ne nii mooy sa doom? Wax ni li njëkk ci pour nga yar sa doom mooy ixtiyaaru zawja as-saalixa wa zawju saalix, wa huwa alxutwatu al ula li tarbiyati salima. Mu ni sa doom pour nga yar ko, maanaam Danga koy tànnal soxna su baax, soxna su baax nga koy tànnal. Waaye tamit ni nga koy tànnalee soxna su baax, noonu tamit lañ koy tànnalee baay ju baax. Waaw, loolu nag li koy wane mooy lan? Mooy xadis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mu ni iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Mu ni képp bu ngeen gisee ci góor ñi ku ngeen gërëm diineem, gërëm jikkoom, ma ni may leen ko soxna. Loolu yonent bi jàngale. Kon foofu lu ñu fay déggee, maanaam sëy du alal ju bari, sëy du famille, sëy du taar, donte ni ci yooyu lañ koy tànn, waaye li ci gën mooy ki am diine, ka rafet jikko, ndax kooku boo ko jëlee rek mu wattul la li nga bëgg. Ni mu amee ci góor tamit noonu la amee ci jigéen. Maanaam góor gi tamit war naa xool soxna su baax, moom tamit daat koy tànn soxna su am diine, nga xam ni bu ko jëlee rek mën na koo sàmmal këram, sàmmal ko waa këram, comme ni mu amee ci, comme ni ko góor di defee moom tamit. War na tamit ñaar ñiy sëy tamit buñ demee ba buum jib, maanaam buñ demee ba war a jaxasoo, ñu ñaan ñaan gi nga xam ne nii yonent bi moo ñu ko digal, ndax nee na buñ ko ñaanee amaana Yàlla wërsëgal leen doom ju baax. Muy lan? Bi an yarzuqahu llahu, maanaam Yàlla may leen maanaam doom ju baax, doom ju yiw. Rabbi habli min as-saalihin, Yàlla nag ma may ci ñu yiw ñi. Kon li muy wax ci ñaan gi mooy lan? Mu ni allahuma jannibna seytaana wa jannibi seytaana ma razaqtana. Maanaam bu ñuy sëy, maanaam bu ñu jàppee ba pare, balaa ñuy jaxasoo war nañoo ñaan gi, mu ne Yàlla nag ñu musal te musal ñu ci seytaane, ci lépp loo xam ni nar naa juddoo ci li nga xam ni nii mooy sëy bii nii. Waaw, moo tax gis nga ci loolu, moo tax borom Tuuba moom da daan ñaan, da daan wax naan zawjatan saalihatan tuaynu ala tuqaa wal birr yaa muin. Mu ni Yàlla maa ngi lay naan, maa ngi lay ñaan maanaam soxna su baax, soxna soo xam damay dimbali ci ragal Yàlla ak mbaax. Gis nga maam borom Tuuba noonu la ko doon ñaanee. Maam loolu buñ ko ñaanee, bu ci doom juddoo, Yàlla mën naa sàmm doom jooju ci loraange, te it Yàlla mën na koo baaxal. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis xale boo xam ni Yàlla moo ko yaral boppam, waaye léeg-léeg nga gis xale boo xam ni tamit dafa nàngam. Waaye loolu ci responsabilité bi ci parents yi lay dellu, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni dafa ni kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yu majjisaanihi aw yu hawidaanihi aw yu nassiraanihi. Mu ni képp koo gis rek dafa juddu ci diine, amaana ay waajuram ñoo koy def mu nekk chrétien, wala ñu def ko mu nekk juif, wala ñu def ko mu nekk leneen. Ndax dañuy wax ni xale buy judd rek day mel ni feuille blanche ni muy weexee, yaa xam nag ban feutre nga ciy bind. Waaw, mu nekk ci loolu nag xaala sayduna imaamullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam gi mu xam ni moom tamit ëllëg doom dina jël àq ci kanamu waajuram, moo tax mu indil ñu lii. Moo tax boo demee ci xutba bi da nga ko fay fekk mu ni suma xaalal awlaadu, doom yi daal di wax ne yaa rabbana, ëllëg bu ñu taxawee ci kanam borom, maanaam bu leen seen waajur yi yarul yar wa nga xam ni nii yaru diine la, yar bu Yàlla gërëm la, ëllëg dañuy jël seen àq ci seen kanam yi waajur. Lu ñuy wax yaa rabbana, yow sunu boroom, xuz lana xaqana, jëlal suñu àq min walidina haza, ci suñu waajur wii. Ndax lan? Lam yu sammina isman min asmaa saalihin, tuddee wu ñu woon benn tur ci turuwaay gaay sell yi. Walam yu addib naa, yaruñu woon it. Walam yu allim naa, jàngaluñu woon tamit shay'an dara min kitaabillahi, ci téeréeb Yàlla bi. Gis nga kon xoolal kon parent bi nga xam ne nii Jël na doomam yóbbu ca daara ja, muy nafar Alxuraan, muy jàng Alxuraan. Kooku waxuma la kaamil bi rek bu ko mokkalee, waaye bu ko Yàlla fayee benn araf ci araf boobu rek, kenn xamul nu mu toll. Ak kon bu ko Yàlla fayee yiwu kaamil bi yëpp, kon xanaa kon moom sant na Yàlla. Kon moo tax gis nga mu ni walam yuallim naa shay'an min kitaabillahi. Kon liñ fay déggee mooy lu mu gàtt gàtt, sa doom war nga koo xamal lenn ci li nga xam ne nii mooy téereb Yàlla bi. Seen naa Limaamu di kon ne di wax ba tey naan walam yanhana amma nahallaahu anhu. Te it daaw ñu tere li nga xam ne nii loolu la Borom bi tabaaraka wa taala daal di tere. Walam ya'mur naa, daawu ñu digal bi ma amarallahu, ci li nga xam ne nii moom la Yàlla digle. Moom daal tarak naa, bàyyi nañu, wa atlax naa, mu boyal ñu, nafalu ma nashaa'u min alxabiixi. Moom daal bàyyi nañu, lijjanti wuñu, xamul ci lu ñuy dugg, xamul lu ñuy def. Moom daal boyal nañu daal. Bu ñu ñëwee ci kër gi, yàkkamte na sax ñu génnaat kër gi, ndax dañ koy sonal ci ay wax, dañ koy sonal ci coow. Lu jar a bàyyi xel. Des fois di nga dàkk xale mu noppal la ci coow, waaye est-ce que noppal na la ci say àq ëllëg yowmal xiyaam? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax responsabilité bu rëy la. Des fois nga dégg waajur wu naan njaboot gi njabootu kanaara la, dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw. Déedéet, yow kay yaay jiitu, ñoom ñu topp sa ginnaaw. Loolu la Yàlla santaane. Moo tax Seydunaa Imaam daal di wax tamit ci xutba ni fa kullukum raain wa kullu raain mas'ulun an raiyatihi. Képp kenn ci yéen ab sàmm la, ab sàmm la ca la mu yor. Te sàmm bi nag na xam ni ëllëg dinañ ko laaj lam doon sàmm, nan la ko doon sàmmee. Kon ñu ngi daaneel foofu kàddu yi, di wax ni lépp lu ci jub rek ngeen xam ni Borom bi tabaaraka wa taala moo ci tegu loxoom, waaye lépp lu ci nangam rek ngeen xam ni ki doon wax moomatul. Di leen jox dig daje ci yeneeni émission tamit. Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara, Maam Limaamu Laay, leeram ya moo raw yu jant ba. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من الشيطان الرجيم.